Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 19 ci Zul Qa'da, muy weeru diggi tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru juin ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku nangu ne Yàlla ab buur la, nangu ne lislaam diine la, nangu ne Muhammad ndawul Yàlla la, mos na cafka ngëm Yàlla. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daaqa taamal imaani man radiya billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin rasula. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h34, 1 waxtu wu tegal 34 simili, tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili, timis 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili, gee 20h46, 8 waxtu yu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.